Yu bëri ak directeurs yi dañu màbbeeku fële ci OFNAC di def seen déclaration de patrimoine. Loolu naka nga ko gisee?
Xanaa ministre yi amuñu tur? Walf moo ko bind de.
Waxul tur.
Voilà, am nañuy tur. Dafa waroon ne diw ak diw ak diw dem nañ def déclaration patrimoine, boobay gën a leer. Walf la ba tey de.
Waaw, mais même bu fekkee.
Mais am na benn Non, am na lu ma bëgg a jàllale ci Lansana Gagny Sakho.
Mais bu fekkee amuñu ay sources yu leen leer diw ak diw. Waaw.
Kon moom sàccatul xaalisu LONASE daal. Xaalisu LONASE bi ko Sonko doon tuumaal ay jamono, moom sàccatu ko wala rees na wala fàtte.
Mais tuuma nga wax de, Abdou.
Non, xam nga Ousseyn, foofu ñu respecté Sénégalais yi.
Ça veut rien dire,
Lansana mënutoon a nekk ku jubadi démb, tey mu bëgg a jub. Te démb ak tey dara leeragut, fompaguñ loolu, xamaguñ jub naam jubut. Soit ñaar moo mën a am. Gis nga gouvernement Sonko bi moom, ñi Sonko tuumaaloon, lenn moo mën a tax, buñ fekkee am nañ ngor, lenn rek moo mën a tax ñu dugg ci gouvernement bi. Sonko génn ne Sénégalais yi: man kat li ma doon wax du dëgg. Waa ji doo ko dugg. Wala waa ji génn ne Sonko li mu doon wax dëgg la, man mii maa jubadi, damay dem liggéeyal ko. Mais nit tuumaal la dara, nga toog ba mu xolal, nga toog jékki-jékki rek dem ànd ak moom di liggéey. Loolu man nan lañ ko mën a dundee? Maanaam Sonko, maanaam ñiy dugg ci gouvernement bi, ñàkk ngor gi ci ñoom, man fan lañ ko jëlee? Parce que Sénégal nag école jom war nañ ko fi taxawal, école buy jàngale jom, wala école boo xam ne si dinañ fa former ay nit yoo xam ne si jom rek lañ leen di former. Man mënoo taxaw fi yàq sama der, tuumal ma ci kanamu askanu Sénégal. Yow nga falu woo ma, man ma ñëw di liggéey ak yow. Benn yow mi ma woo doo nit ku baax, man mi la wuy ji baaxuma, parce que dama laa war a exiger nga leeral li nga ma tuumaal ba pare, ma doog a ñëw wuy si la. Parce que loolu la doomi gor di def. Man ni may dundee laa bëgg ñëpp di ko dundee. Mooy lan? Buñ tilimalee sa der rek, yow setal ko ba pare. Man bañuma ñu dem liggéey ak moom, mais lam leen daan waxal, nañu taxaw ñu fomp ko ba mu set wecc wecc wecc. Kii di Lansana Gagny Sakho, kii di Mary Teuw Niane, kenn ci ñoom ñaar warutoon a dugg ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye te tuuma yi ñu tegoon sa kaw setaloo ko, leeral ko. Mais nag bu ñu fi toogee naan rafetlu nañ diw fii la nekkoon. Xam nga
Lassana bi nga xamante ne, waaw, allez-y, allez-y.
Xam nga fàtte xaju fi. Fàtte fàttelu nag kum neex def ko. Mooy def sax ñàkk jom, bëgg ko fàtte fàttelu. Man nag Yàlla dogal na même bi may nekk xale sax daanu ma fàtte, waxuma laa nag bi ma ñëwee ba ak si heure bii. Fii moom lu fi waaye defoon ci politique ciw ñaawteef, maa ngi ko noté, ndax bis bu ne bis lay xaar. Sonko moo daan jël tuuma bu ne di ko teg ci kaw nit ñi. Ku mu tuumaal nag, boo bëggee liggéey, kii di général Birame Diop, kii di Lansana Gagny Sakho, kii di Mary Teuw Niane, moom bala ñu woon a dugg ci gouvernance Ousmane Sonko bi, dañoo waroon a fexe ba li ñu tegoon seen kaw mu leer naññi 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 naññi. Loolu moom sénégalais yépp xam naa ne dinañ ci ànd sax rafetlu ko pour mbir moomu leer. Beneen bi ci des nag, Walf nga bind. Gis nga ministre yii, seen déclaration patrimoine, wax dëgg war nañ ko def. Mais nag ki ci war a jiitu moom mooy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Kenn waru leen ci jiitu. Ndax booy diggee cangaay day fekk nga sangu ba set wecc ci parfum wu koo wax sangul mu sangu. Ñoom ñoo fi woote jubal jub jubanti. Ñu leen di xaar di xaar seen alal. Ñu am kër yoo xam ne Bah Diakhaté nee na dañ koo nëbboon jaay ko ba Bah Diakhaté feeñal ko. Sénégalais yépp nag war a tiit, ndax waa jub jubal jubbanti, Bah Diakhaté nee na ñoo nëbbi kër jaay ko. Sénégalais yi ne tekk mel na dara xewul. Il faut sénégalais yi di tirer, di fàttali ko, maanaam di am réflexion, c'est-à-dire am na lu la romb, mais am na ku la koy fàttali, naa réfléchir gaaw. Daa am ñu woote jub jubbanti. Jomaay mi ci hectares yu bari yi, amaana loolu rek a feeñ, amaana tam loolu rek la am. Sonko nee na benn kër la am, amaana benn kër la am, amaana am na yeneen kër. Lu ci mën a xew, kenn warul jiitu, maanaam ilimaani jëwriñ ji moo war a jiitu OFNAC, suq yi topp ci. Bassirou Diomaye Faye moo war a jiitu conseil constitutionnel, ilimaani jëwriñ dem OFNAC, jëwriñ yi ci des topp ci. Mais bu xullee nag ba yeneen jëwriñ yi jiitu ko, xel day tey.
Ah, mais du moment où nee nañ ministre yi dem nañ, est-ce que mënuñu xalaat?
Li ngay wax waxuma ko de, daa am ko war a jiitu. Dañ ne bay ci sa wewu tànk. Borom kër gi moo ne nañuy teel a tëdd, na fekk muy teel a tëdd, léemu këram, tëji buntam. Mais borom kër gi bu demee doxee ne teel leen a tëdd, foofu teel a tëdd amu fa. Borom kër day léemu këram, teel a tëdd, ku ñëw topp ci ndigali borom kër gi. Mais bu dee borom kër gee jalgatee ka salfaañe locataire yeeg wala ñi ci kër gi, doomi kër bu leen neexee jalgati. Te Sonko ak Diomaye mii ma gis nag moom yoonu jalgati rek lañ jël.
Noonu nga jàpp.
La ñu woote woon moom France daal di xiddeen. Jub jubal jubanti dara jubut. Jubbanti dara jubagut. Jubal dara jubut. Kon nay na leer, seen alal la soxna sénégalais yi xam. Kii 15 ans la nekk impôt domaine.
Kii tamit 2007 la fa dugg ba 2024 wala 2023 wala 2024.
2024.
Léegi nag na ñaata la doon fayeeku, ñaata la fa jëlee, ñaata la am ci alal, tool yaag kër yaag yépp mu génne ko ne Sénégalais yi lii la am. Sénégalais yi nag ci la ñuy xalaat Bassirou mi lii liggéey may na ko ko wala liggéey mayu ko ko. Lii rek kese la problème bi moom jafewul. Mais ay ministre yaa ngay dem te bindoo du benn turu ministre bu xam bu dem.
D'accord.
Yow xamoo ko dem, man xawma ko dem, dégguma kenn ko xam ko dem. Ministre yaa ngay dem rek, Walfadjri la de seeni affaire moom c'est à vérifier quoi.
Binta, naka nga gisee ministre yi ñu Walf xëy bind ni ñu bëri si ñoom dañu màbbeeku dem fële ca OFNAC pour au moins respecter 3 mois yi nga xamante ni moom mooy délai bi ci déclaration de patrimoine?
Xam nga Ouzin, ku ñu fal, ku ñu fal rek seen c'est bon. Ku ñu fal, li yell mooy nga dem defi ji sa déclaration de patrimoine. Xam nga lan lay yombal? Bis boo fi jógee, kërub liggéeyukaay googu di OFNAC, su boobaa tey jii nii da nga koy yombalal liggéeyam. Ouzin, tey su ma ñëwee ci kër gi nga fal ma, suwaat nga fal ma red chef wala nga fal ma dara, dafay yomb ma daal di ne man kat sama am-am nii la toll. Bu fekkente ne charte kër gi noonu la tëddee, ma ni sama am-am toll na ci benn 100 000 francs. Léegi tey bis bu ñu demee ba tekki sa ndomba tànk wala ñu yóbbu la ci beneen poste, nga war a ñëw defar sa déclaration de patrimoine, dafay yomb ñu daal di ne la sa 100 000 francs yi nga amoon ba nga dalee liggéey ak léegi, lan moo ci dolleeku? Nga ni lii moo ci dolleeku. Ñu xool ba xam loolu sa salaire moo la ko may, wala ba xam li ñu la nàkkal ci sa budget ne la liggéeyal dafa am loo ci fell dugalaat ko ci sa gafaga. Loolu nag su boobaa nag ñii di waa IGE, ñii di waa IGF ak Cour des comptes, su boobaa ñoom nag ñu daal di mën a door li nga xamante ne nii moom moo di seenub liggéey ci kaw bu leen état sollicité li nga xamante ne moom moo di liggéey bi, ci kaw bu fekkente ne enquête dafa tegu ci sa kaw. Ñoom bu ñu defee seenub liggéey ba noppi, jël liggéey ba daal di koy jébbal kii di procureur. Su boobaa procureur nag mën laa woolu, ñu topp la ci yoon. Kon moo tax képp koo xamante ne am nga ndomba tànk, dañuy sàkku ngir nga dem defi ji li nga xamante ne moom moo di déclaration sa patrimoine, sa am-am fan la toll, nga ñëw wax leen ne la sax. Xam nga ñu bari dañuy ragal dem defi ji déclaration parce que dañuy bañ ku leen laaj am-am boobu noonu fan nga ko jëlee. Mais nit ki sëb liggéey gi nga xamante ne yow yaa ko liggéey ba keroog ñu lay teg ci ab bërëb poste, loolu tey concerné wul état ngir mu dugal ci loxoom audité. Xam nga état kañ la lay audité? Mu dénk la ba lim la dénkoon daal di jeex, mu ñëw daal di lay audité ca lam la dénkoon. Moo xam budget boo xamante ne dafa nekk 53 milliards wala dafa nekk 20 milliards yoo xamante ne nakkaloon nañ la ko ngir ne la doxalal ci projet bi, dérouleel pendant un an, dérouleel pendant 2 ans. Su boobaa ñu xool la ñu la dénkoon ba xam dugal nga ko ca wala dugaloo ko ca. Su boobaa nag ñu taxaw xool sa déclaration fan la tolloon, ñaata nga amoon, nan nga ko amee, xaalis bi nga xamante ne dooleeku na fan la jógee, fan nga ko jëlee. Te loolu képp koo xamante ne fal nañ la, waroo xaar sax ñu naan laan demal nga defi ji ko. Li yell mooy nga jug de bonne foi dem defi ji li nga xamante ne nii moom moo di sa déclaration. Ñi ko deful, bu fekkente ne dafa laaj ay sanction, na sanction yooyu noonu yëkkatiku daal di dal. Parce que su fekkente ne dañaa ne jub, jubal, jubbanti, xam nga lan mooy jub, jubal, jubbanti? Mooy nga dem defi ji sa déclaration ca OFNAC. Te OFNAC nag, bu ñu fàtte ni nguur gi fi nekk teguñu ko fi. OFNAC depuis président Macky Sall la fi OFNAC nekkoon. Ñoom Seynabou Ndiaye Diakité, ñoom Nafi Ngom ak ñoom ñëpp nekkoon foofu nga xamante ne ni moom moo di ca OFNAC. Kon OFNAC doonut loo xamante ne, Ouzin Ndiaye, encore une fois lu bees la. Képp kuy ministre, képp kuy directeur général, demal ca OFNAC nga defi ji sab déclaration. Loolu mooy liy dëgg. Ñi ko deful ba saa si le tembe, bu fekkente ni dafa am ay sanctions, man je suis tout à fait d'accord ak Elimane jëwriñu Ousmane Sonko lu mu wax. Ku ko ci deful, na yat bi dal ci sa kaw.
Voilà, Walfadjri nag ci seen article ba léegi ne ki nga xamante ni moom moo leen fa nekkaloon wala ki leen jox information yi joxewul turam, xëy na du ñàkk dafay liggéey foofu nga xamante ni moom mooy OFNAC. Alors bu ñu fa jugee seen bu baaxee, ñu dem ci benn vidéo bi nga xamante ni dafa mujjee viral ci benn imam bi nga xamante ni voilà daf doon wax xalaatam ci réew mi ni muy doxee, mais également ñu koy wax imam Bamba Sall. Voilà, déclaration bi mu def après 3 mois ci nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, 100 jours yi ñu fi am. Moom daal am na lu mu ci wax, nee na da ngay écraser sa démocratie pour teg sa révolution. Seen bu baaxee ñu daal di koy déglu. En tout cas vidéo bi ñu bëri ku ci nekk yaa ngi ciy wax ni mu waxee wala ko waxee ni la ñu fay ay influenceur bu ko jaree ñu défendre projet bi ci plateau yi, c'est pas. Alors ñu déglu seen bu dee baax na, ñu dem déglu ko léegi-léegi ñëwaat.
Dirigeant wu Pastef yi nañu taxawal lay comité de défense pour ñu défendre la révolution. Nañu génn ci alal ji ñu yor, waxuma alalu état, mais parti bu ne am na alal. Influenceurs yi nañ leen di jox ay moyens, ñiy wax ci rajo yi nañ leen di jox ay moyens.